Beneen bi mbokk mi nee na ñu baree bari ci xew-xew yooyu bu ñu demee dañuy dem ca armeel ya, ca béréb ya nga xam ne fa lañu suul ay nit, di fa sànni xaalis ngir ziyaare, waaye ñuy ñaanal wala bokk ñuy ñaan Yàlla seen soxla foofee ca béréb yooyee, jàpp ne béréb yi nangukaayu ñaan la. Waaye am na ci ñu bari ñoo xamante ne sax ña tëdd ca béréb yooye la ñuy ñaan seen soxla. Mbokki jullit yi, lii de lu rëy la waaye lu tiis la. Waxuma jëmmi xew-xew yooyu ak liñ ci waxoon, waaye dem di ziyaare armeel, ñaan boroom armeel bi, loolu mbokk yi bokkaale Yàlla gu mag la goo xam ne day génne nit ci diine. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Ñaan ki tëdd ci biir armeel nga di ko ñaan sa soxla, moom ak ñaan ab xërëm, moom ak dem ci kanamu xërëm di ko ñaan ñooyam. Amu ci kenn koo xamante ne danga ko ñaan mu faj sa soxla, bal du la sax dégg, wala bu la déggee mënu laa wuyu. Te bu ëllëgee yowmal qiyaama bokkaale gi nga ko bokkaale ak Yàlla dana ko weddi, ne Yàlla man kët santuma ko woon mu bokkaale ma ak lenn, santuma ko woon mu ñaan ma. Ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci biir armeel yi, nit ñi dem di leen ñaan seen soxla, ñoom ñi tëdd ci armeel yi, nit ña ne ca àdduna ñëw tiim seen bàmmeel di ñaan ña tëdd ca biir armeel yi seen soxla, ña tëdd ca biir bàmmeel yooya danañ dañ ci ñoom ëllëg yowmal qiyaama ne santuñu leen ko woon. Ana kan ci ñi ñuy ñaan ci seeni armeel ñoo ma sa taxaw ci àdduna ne bu ma faatoo ñëw leen ci sama armeel ngeen ñaan ma? Ana kan moo ci ma sa wax loolu? Moo tax wa yowmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum la Yàlla wax. Ëllëg yowmal qiyaama ñoom ñooñe danañ dañ ci ñi leen doon ñaan, wax ne li ngeen doon def bokkaale Yàlla gii musuñu leen koo digal. Mbokk yi, kon lu tax ñu bàyyi nit ñi ci alkande gu tollu nii? Ñu bari ñi koy def ñu xamuñu, dañoo jàpp ne mbir ma noonu la war a tëddee. Ba pare nag ñu soññi leen ca, ñi leen war a tere soññi leen ca. Soññi gi mooy lan? Mooy ñu ne laa diw mi tëdd fii kat mooy faj aajo yi, mbir moo yor mbir yi lépp, ku bëgg sa àdduna ak sa àllaaxira defaru ñëwal ci moom. Léegi kon yow boo waxee loolu nit ki, yaa ko soññi ngir mu jël kooku teg ko palaasu Yàlla, te moom xamul, te xamaloo ko àttey sunu boroom lan mooy bokkaale, lan mooy wéetal Yàlla. Ñaan jaamu Yàlla la goo xam ne Yàlla dong nga ko jagoo. Boo ñaanee lu dul Yàlla, loo xam ne Yàlla dong nga ko man, mooy jaamu nga ko, jël nga àq Yàlla jox ko. Kon mbokk yi nañu bàyyi xel lii. Amma su fekkente ne da ngaa jàpp ne béréb yooyu béréb yi nangukaayu ñaan la, tàbbi nga ci bidaa, ndax amul fenn ci sharia fu Yàlla wala yonent bi joxe ndigal ni bu ngeen demee ci armeel ñaan leen seen soxla ndax bérébu nangukaayu ñaan la. Ku ko am na ma ko andil. Te saxaabatul kiram ñi nga xamante ne ñoom la yonent bi yaroon, amu ci kenn ku daan dem ci armeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñaan soxlaam, jàpp ne bérébu nangukaayu ñaan la. Waaye buñ ñëwee dañ koy nuyu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla fay ko aw yiw ci li mu liggéeyal lislaam ak jullit ñi, ak la ci aju ci ay xadis yépp xamees na ko. Kon loolu mooy tomb ñaareel bi. Amma jël xaalis di ko sànni ci armeel, loolu moom sharia da koo nanguwul, waaye ku am xel mu rafet loolu waroo koo nangu. Xaalis bi nga xamante ne moom nga jël sànni ko ci armeel bi, pour kan la? Kan nga ko sànni? Kan moo ciy jariñu? Kan moo koy jël? Sa moroom mum nit mii dund mooy ñëw topp ci sa ginnaaw, jël ko buub dugal ci ay saaku, dem di ko jënde ay ganaar, wala mu tabax ci ay kër, wala mu cay dawal wata, romb la yow mi nga xam ne boo demee la nga fa jotoon a sànni loola ci sa alal ju néew joo xamante ne yaa ko gënoon a soxla la jóge. Boo ko jëloon sarxe ko, wala nga jël ko dundale ko sa njaboot, wala nga jariñoo ko, moo gënoon ci yow nga sànni ko koo xam ne moo la ëpple mooy ñëw jëlaat ko, gën laa féete kaw. Nga jàpp ne kii fi mu féete wala fi mu bokk Moo tax mu am lii, fekk ne li mu am lépp ci sa poche la jóge, yow ak say moroom yi nga xamante ne jàngu leen seen diine, xamu leen ko. Mbokk yi, faaw ñu yeew, waaye faaw ñu yee jaami Yàlla yi. Moo tax bu nit faatoo, ñu yonent da doon tere ñu tabax ko, waaye dañuy tabax béréb ba ba mel ne panaal, parfumé ko ba boo fa duggee tàggoog sa sago, climatisé ko ba boo duggee yaakaar ne ci beneen monde nga nekk. Loolu lépp ay nit ñoo ko def. Du soppi ci àtte bi Yàlla dara ci ki fi jóge, du soppi ci àtte bi Yàlla dara ci yéen ñi fi ne. Yàlla tere leen ñu tabax armeel ak rafetal ko, yëkkati ko ci loo xam ne sharia joxewu ca ndigal. Yow nga ñëw jël sa alal sànni fa. Bu ko defee moom alal jam defoon ca armeel ba, ba tabax ko, ba climatiser ko, ba parfumer ko, alal jooju yow ye da ngay génnewaat sa poche di ko rembourser moom mi ko defoon at mu ne. Bu ko defee moom lam ca defoon ca alal yépp génnewaat na ko, fitnaal jaami Yàlla yi, fitnaal la yow mi nga xamante ne yaa ñëw wuuteeg ndigalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tabax armeel, waaye fexe ba nit ñi mu nekk sabab ngir nit ñi di tabbi ci bokkaale, jël nit ñooñu ñu rob foofu teg leen palaasu wala di leen jox lenn ci àqi borom bi tabaraka wa taala. Lii lépp nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci ak njub.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi biir réew mi ak bitim réew, fu sunu kàddu gi joti, ñoo ngi leen di boole baatub nuyoo, ñaan Yàlla jàmmam ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla ba mu deñ di ko dotti ci sunu kaw ci baatub asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dañu fi dajeek audio bu 6 minutes 16 secondes. Ki ci wax mooy Mor Gueye, siiwee ci Mourtada Gueye, bokk ci ibaadu ya ca Arabie Saoudi, di ŋàññi mag ñi ak a saaga. Mourtada Gueye mi borom tariixa bi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu daggal na ko saaga. Man Malick Mbaye Bolle maa wax loolu, te du lu ma ko sosal, du lu ma ko fenal. Yàlla ak may dégg te dinaa ko waxaat ci sama biir bàmmeel. La waral loolu nag mooy fa ñu nekk dafa am luñ fay wut, te ñoom daa am luñ gëm. Dañoo gëm ni tariixa yi mag ñi li ñu nekk nii ak tappale la. Ku fa nekk di jàng bëgg am diplôme, loola da nga koy gëm, mais loola da nga ciy daawa, da ngay woo nit ñi ci ni leen ba leen tariixa yi, ba leen sëriñ si, te ànd ak ñoom c'est la ñu tuddee ñoom alxuraan ak sunna. Waaye xam nga ne alxuraan ak sunna moom saaga ku faatu bokk ci, te ngóor sii ci lay xëy, ci lay gont. Wallahi alladi laa ilaha illa huwa. Audioom bu ma nee kilik dégg mu àddu damay zappe, waaye ki ma yónnee audio bi dama koy yónnee ni ma dama ci sàkku ay leeral. Moo tax ma déglu audio bi ba mu jeex, am yéene indil ko ci ay leeral incha allahu taala, gannaaw ba ma leen présenté kan mooy Mourtada Gueye mii di wax wax ju ñaaw yi. Nee na dem ci ay armeel, mi ngi ci jublu bàmmeel, di fa ñaan sa soxla, loola saxul ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxul dëgg. Li tax waxul dëgg, xadis laa lay indil nga teg ci sa baaraam, teg ci sa bët, ma liir ko nga dégg, ma firi ko nga xam, ba xam dem ci bàmmeel ñaan fa sa soxla sax na ci njàngaleem yonent bi wala saxu ci. Ñu dem. Xadis bii ma la indil maa ngi ko jëlee ci saxiixu Muslim. Bu wérul na Mor Gueye ñëw ni xadis bi wérul. Xadis bi sallallahu alayhi wa sallam da cee jàngale ak ñaan goo xam ni kuy dem ci ay bàmmeel ñaan gi ngay jàng. Bu dee ci armeel la, boo duggee rek jàngal ñaan gi. Bu dee nag duy armeel fu ñu suul benn néew la, boo duggee ba ca fa ñu ko denc ñaanal ñaan gi. Lii njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam la, moom la ñu tuddee addu'a inda duxulil qubuur. Booy dugg ci armeel ñaan gi ngay ñaan. Ñaan gi mooy danga naan assalaamu aleykum. Loolu ab nuyoo la. Ñaan nga nuyu ña fa tëdd. Mourtada Gueye nee na ña ca biir bàmmeel ya booy wax ak ñoom duñ la dégg. Loolu du dëgg. Dinaa ci ñëwaat léegi ak beneen xadis bu sallallahu alayhi wa sallam tiim ay néew di wax ak ñoom. Dinaa ci ñëw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni boo nee leen assalaamu aleykum, nga teg ca ahla diyaari minal muminin, maa ngi leen di nuyu yéen ñi dëkke fii, mi ngi ci jublu bàmmeel yii ci ay jullit, minal muminina wal muslimin, nuyu nga jullit yi fa tëdd. Nga teg ca ni wa inna insha allahu taala bikum laaxiquun, ñun ñi di nuyoo nii tey bisa ngi ñëw dañ leen fekk si ci seen kër yii, bis dañ ñëw dañ dugg ci bàmmeel. Mu daal di wax nag li ma taxoon a jóg, nasalullaha lana walakumul aafiyata. Nasalullaha lana, noo ngi ñaanal sunu bopp. Murtada Gueye nee na kenn du dem ci bàmmeel di fa ñaanal sa bopp, di fa ñaan sa soxla. Xoolal, nasalullaha lana, noo ngi ñaanal sunu bopp. Lii du ñaan sa soxla. Walakum, di leen ñaanal yéen ñi tëdd fii, al aafiyata, jàmmaluk Yàlla. Yàlla na leen ko, Yàlla nanu ko defal. Suñ bopp lañ njëkk a ñaanal, nasalullaha lana, Yàlla nanu Yàlla defal. Kon ñun ñi dem ci bàmmeel yi dañoo ñaanal suñu bopp ba noppi, walakum, door leen a ñaanal yéen ñi ci biir bàmmeel yi, lu ñuy ñaan suñu borom al aafiyata ak jàmmalam. Defe naa ku dégg lii xam lii, bu dee ni ma ko firee du nii, Murtada Gueye na ñëwaat ni ma ni nga ko firee du nii. Lii soxla la, ñiy dund ñoo ñaan Yàlla defal leen al aafiya, door a ñaanal ña faatu Yàlla defal leen ñoom itam al aafiya. Looloy nasalullaha lana walakum al aafiya. Kon ku ni dem ci armeel di fa ñaani sa soxla, saxul ci njàngaleem yonent bi, nañu natt sa wax jooju ak xadis bi. Bi ci des, Mor Gueye nee na dañoo jàpp ni bërëb yooyu bërëbu nangukaayu ñaan la. Fan la leen ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallama ni bërëb sàngam bërëbu nangukaayu ñaan la? Xam nga fan la ko yonent bi waxe? Bam ne bërëb sàngam bu ngeen fa demee di leen ñaan. Bu ko wóoroon ni bërëb booba kenn du fa nangu ñaan, duñu ko digal. Kon ban njëriñ la am? Mu wóor ko ni fii kenn du fi nangu ñaan, mu naan ñëw foofu bu ngeen fa demee ñaan leen. Ñaan pour lan? Ban bërëb mooy bërëb boo xam ne nit sañu faa toog ñaan Yàlla? Ban bërëb mooy bërëb boo xam ne nit sañu faa toog ñaan Yàlla? Bu fekkee ni bërëb yooya du bërëb bu nuy nangoo ñaan kay, sëñ Mor Gueye, ba doo ñaanal sa bopp, kon jarul it ngay ñaanal néew bi, ndax bërëb ba nga toog di ko ñaanal di. Wax yu suufe, diggin yu doyadi la ibaadu yi amee. Kan moo leen wax ni bërëb nangu ñaan la? Yonent bi moo nu ko wax sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ni ba bu leen fa demee, bu ngeen fa demee ñaan leen fa. Waay waay, bu fekkoon ni bërëb la boo xam ni kenn du fa nangu ñaan, lum nuy wax naan non bu ngeen fa demee ñaan leen fa. Moom moo nu sant bu ngeen demee ñaanal leen seen bopp, ñaanal ñi fa tëdd. Bu xamoon ni bërëb booba kenn du fa nangu ñaan, lum ñuy digal ci naan ñu bu ngeen fa demee di leen fa ñaan. Loolu naa ko bàyyee boroom xel yi, daañ ko mottalil seen bopp. Am na yooyu sori ci téere yi baax na, waaye am na yooyu moom boo ferul ijji it wateloo sam xel nag. Bii moom lim ci wax alquran ju wir cëng la, mooy waxam jim ni ku dem ci bàmmeel di ñaan ke ca biir bàmmeel ba yaa ngi bokkaale. Loolu day Alxuraan la, même fu dul bàmmeel sax. Képp koy ñaan ñaan goo xam ne jëmmi ñaan nga ak jaamu Yàlla la, jëmmi ñaan googu boo ko jëmalee ci keneen ku dul Yàlla yaa ngi bokkaale. Kooku la Yàlla ni woon wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axar la burhana lahu bih fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflixu lkaafiruun. Buur ne képp kuy woo keneen bàyyi fi Yàlla, te keneen kooko danga ko jàppee Yàlla, buur ne def nga lu rëy loo xam ne bis bu ñu dajee danaa ko lijjanti ak yow. Bis bu ñu dajee danaa ko lijjanti ak yow. Mais nag loolu mooy ka ngay ñaan danga koo jàppe ilahan axara. Loolu nag la laaye ji wax. Yow mii ñaan it jëmmi ñaan gi nga xam ne ak jaamu Yàlla la, Maanaam lii ngay def nii ak jaamu nga ko tuddee, kii nga ko jëmale ci moom it ab Yàlla nga ko def. Loolay jëmmi bokkaale. Loolu la Yàlla ni ku ko deewaale buñ dajee dina rëq sa ndigg. Ku ko deewaale boo dajeeg man dana rëq sa ndigg. Léegi nag nañ xool loolu ngóor si Mor Gueye lan la ci bëgg tabax. Malick Mbaye mi dem ci bàmmeelu Seex Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, sukk fa ñaan Yàlla soxlaam, Yàlla fajal ko ko ci barke maam Seydil Hadji Malick. Ñaanuma Seydil Hadji Malick, ñaanuma Seydil Hadji Malick, Yàlla laa ñaan ni ko sama soxla sii, sama jàngoro ji, sama tiis wii, sama njàqare gii, teggil ma ko ci barke maam Seydil Hadji Malick. Est-ce que lii sañu ma ko? Kan laa ñaan? Yàlla laa ñaan, Yàlla laa ñaan. Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma, nga dàqal ma, nga teggil ma, nga fajal ma sama aaju ji ci barke wëliyu wi tëdd fii. Loolu sañ naa ko wala sañuma ko? Yàlla laa ñaan wala ki ci bàmmeel bi laa ñaan? Ànd naa ak Mor Gueye ci ku ñaan ku dul Yàlla, ndax ni danga koo jàppee Yàlla, bu ëllëgee daa ko lijjanteeg Yàlla. Loolu ayab Alxuraan la. Mais loola ak li Mor Gueye di wax ni moom la ñuy def ñun ci suñu xabru sëriñ yi comme penku ak sow, lu tax mu bëgg jël loolu nga xam ni am na moom Alxuraan la, bëgguñu koo sëf ñun lii la ñuy def. Looloo dul dëgg. Ku sukk ci bàmmeelu ku mu mën a doon di ko ñaan jàpp ni Yàlla la, yaa ngi bokkaale. Loolu point, kenn wérante wu ci akub ibaadu, ndax Alxuraan a ko wax. Mais est-ce que Malick Mbaye ma nga fekk ci zawiya Seydi Hadj Malick mu sukk loolu lay def? Da nga koy gis mu sukk rek nga ne ko loolu ngay def? Déedéet. Kii ñaan li muy def ak jaamu lu ko tuddee, kam koy jëme Yàlla la ko jàppee, loolay bokkaale. Nan ngay gisee ni yii yëpp naa samay bagage jëm naa Tiwaawan, nga ne ma Seydi Hadj Malick ngay ñaani? Nan nga may fekkee ci zawiya ba ma toog tàllal samay loxo nga ne ma moom ngay ñaan? Daal di may bëgg a génnee ci diine nii comme ça ni ma waaw yaa ngi def loo xam ne sax mën naa génnee nit ci diine. Loolu xamee nañ leen ko. Diine ji moom da ngeen koo jàppee kalandoo boo xam ne yéen a ko moom, ku leen neex yóbbaale, ku leen neexul ngeen wàccee ko. Mbokk yi, bi may tëjee mooy lim ni amma jël xaalis di ko sànni ci armeel, mi ngi ci jublu xabru sëriñ si. Nee na loola sariya sax da koo nanguwul. Waaw, sariya da koo nanguwul de doon na baax nga ni loolu fii la ko sariya tere. Waaye waxi ibaadu dong sariya da koo nanguwul moom jarul dóor sa doom. Xaalis boobu Malick Mbaye jël ziyaare Seydil Hadji Malick bay jóg, daal di jël 200 daal di fay teg. Ndax da ngaa jàpp ne dama koo sànni, su ma ko doon sànni du ma agsi foofu, romb naa fu ma ko mën a sànni. Kon bul gis ma teg fi 200 rek nga tuddee ko sànni. Bu dee sànni la tudd, yàq la tudd, yàq moom sariya tudd na ko, cité ko, aaye ko, tuddee yàqkat yi ay mbokki seytaane. Wala tubadir tabdira innal mubadirina kaanu ay mbokki seytaane. Bu ma juumul ci ni ma taree laaye ji, waaye Yàlla nee na baleen yàq, ndax yàqkat yi ay frères yi seytaane lañu. Kon ak yàq moom werante wuñ ci ni sariya da koy aaye. Mais sama 200 yi ma teg ca raw du Seydil Hadji Malick, yow nga tuddee ko yàq, defu ko ak yàq. Man ngay laaj li ma def lan la. Man nag li ma def xam nga lu moo kii day sama sëriñ, jàngal ma, gindi ma, yee ma. Lim ma defal su ma jaayoon lekk sama njëg fayuma ko. Imaam Seydina Ali radiyallahu anhu moo doon wax ni ku la jàngal wenn xarf sañ na laa jaay lekk sam njëg te taxul nga fay ko. Mag ñooñu nag loolu ñu jàngal seeni njaboot, njaboot gi mënuñ leen ko fay. Buñ demee ca seen Rawdu ya, ca seen xabru ya, jël seeni 200 teg fa, nga ni kan moo koy lekk? Ndax ki ci bàmmeel bi moo koy lekk? Déedéet, du ko lekk. Kan moo koy lekk? Doomam moo koy lekk. Ndax bu ko lekkee man damaa sànni sama 200? Déedéet. Ndax sallallahu alayhi wa sallama lim defal xeetu Lim defal xeetam kenn defalu ko saw xeet. Waaye bi Yàlla di wax ak xeetam ni leen lii leen sang bii defal amoo leen fayam, lam ca teg ni bu ngeen doon jéem a fay lim leen defal moom lii ngeen di def, waaye lii sax taxul ngeen fay lim leen defal. Lam tuddoon, lam cité woon mooy sopp waa këram, sopp njabootam. Loolu foofu lañu xamee ni nit bu la defalee loo ko munta fay, boo teralee ak njabootam, boo liggéeyalee ak njabootam, boo fonkee ak njabootam, boo soppee ak njabootam, même boo ko mënta fay bor bi am na loo ca dawal. Su boobaa njabootam googu buñ ko jëlee, man ñoom laa ko jox, ñoom kuñ ko jox seen affaire la. Nañ ko jëndee oto romb ma ci naaj bi bañ maa yóbbaale, bu la neexee buñ ma nuyu, man joxuma leen ko woon pour ñu jënd ci oto di ma yóbbaale, man joxuma leen ko woon pour ñu takk ci ay soxna tuddee ma doom ya, man joxuma leen ko woon pour ñu tabax ci kër dëkkal ma ca. Dama leen ko jox muy bor bu ma ameel seen baay wala ma ameel ko seen maam, mënuma koo fay, may def lu ma am dawal ca. Lii doog mooy li may def. Te alquran tudd na kenn ci ulul azmi min ar-rusul, mooy yonent Yàlla Moussa. 5 personnes ñi gën ci ñi Yàlla am, yonent Yàlla Moussa ca la bokk. Yonent Yàlla Moussa mii daje nag wëli wu mag wu ñuy wax Xadir, di boroom xam-xam bu mag, raw yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa mii laa wax, daje nag wëli wu mag wu ko raw, wu Yàlla xamal lum xamalul yonent Yàlla Isa mii. Ci tënk, comme wax ji bëgguñu mu gudd lool, àgg nañ ci dëkk boo xam ni dañ ni may leen ñu ndox ñu naan, ñu ni mayuñ leen. Moussa ak Xadir, waa dëkk ba lànk bañ leen a may ndox mu ñu naan. Moussa ñaan lu ñu lekk, waa dëkk ba gàntal leen ni leen lu ngeen lekk du ngeen ko fi am. Moussa ak Xadir di génnaat dëkk ba, seen fa miir boo xam ni mu ngi bëgg a daanu. Xadir ni Moussa jàppale ma ñu yëkkati miir bi. Moussa ni ko jàppale, yow dëkk bii mayuñu ndox ñu naan, mayuñu mburu mu ñu lekk, ñu dugg fi ñu toroxal ñu nii, ku toll ne yow, ku toll ne man, ñëw ci dëkk ñu gotti nu nii, dàq nu nii, toroxal nu nii, lu ñu lekk sax mënuñu ko may, lu ñu naan sax mënuñu ko may, nga fekk fi miir buy daanu nga naan man nañ ko yëkkati. Moussa daal di réagir nii la réagir, te réagir gi boo tegee am xel da nga naan c'est normal, ab yonent dem ci dëkk tere luñ ko ndox mum naan wala mburu mu lekk, xanaa dàq ko génne ko dëkk ba, muy génn seen fa miir buy daanu mu naan naa ko yëkkatil waa dëkk bi. Bu xel ñëwee rek juum, waaye booba lay xam-xam te bawoo ca Yàlla mu def ko ci dënnu yonent yi, mu def ko ci dënnu Xadir, dub yonent waliyu la, waaye def na ci dënnam lu mu deful ci dënnu waliyu yonent bi di yonent Yàlla Moussa. Pour tënkal la ko, bu Moussa dajee coono ba mu ca daj, ñaq toy xet, la muy xiif la muy mar lépp, mook Xadir daj nañu daj nañu daj nañu daj nañu la ñu daj ci coono ba yëkkati miir ba. Alxuraan nee na ba Xadir di wax Moussa coono boobu lana ko waral, Xadir dañu ko miir bi dafa am ci biir miir bi, ci suufu miir bi luñ fi denc loo xam ni ay xale lañ ko dencal, te xale yi fii mu ne xàmmee guñu, dëgëra guñu, te ki ko denc dafa màndargaal denc bi miir bi. Miir bi buñ ko seetaanee bam daanu, denc bi day réer, xale yi màgg war koo jariñoo, duñu xamati fu mu ne, ndax miir bañ doon xàmmee ab denc ba miir ba lañ seetaan mu daanu. Léegi kon nuñ dimbali xale yooyu, yëkkati leen miir bi balaa daanu, seen denc booba di sànku. Xoolal ku toll ne ab yonent, waaye ku toll ni waliyu wii nga xam ne Yàlla xamal na ko lum xamalul ab yonent, dem ci dëkk ñu dàq leen, joxuñ leen lekk, joxuñ leen ndox mu ñu naan, ñu daj fa coono bii ndax ay xale. Alquran nee na xam nga lu waral coono boobu ñu defal ko xale yooyu? Xale yooyu lan lañ defal yonent Yàlla Musa, lan lañu defal Xadir ba tax ñu leen di fayee coono boobu? Alquran ni wa kaana abuhuma saalihan, xale yooyu dañoo amoon maam ju baax, dañoo amoon maam ju baax. Kon ndekete daa am maam ju baax, ku bon di la liggéeyal, ku baax di la liggéeyal, ku ab yonent di liggéeyal, ku waliyu di liggéeyal, Malick Mbaye mën na laa liggéeyal te defoo dara. Maam ju baax dong nga am, maam ju baax dong nga am.
Kon 200 ya ma teg ci zawiya Seydi Hadj Malick Guèye, sëtam doomam ñëw jël 200 yi jëndee ko oto, romb ma ci kaw naaj wi, yóbbaale wu ma, lew na ko domm. Bu ëllëgee bu mu amee yeneen 200 delloo ko fa. Loolu mooy li ci am. Loolu mooy li ci am. Ki yonent bi tuddee woon xibrul umma, foo réew xeet wi ndax xam-xam bu bare, Abdullah Ibn Abbas nee na wa kaana abuhuma saalihan. Googu laaye ji wax du sax baay ji ko jur, du maam ji jur baay ji, waaye juróom ñaareelu maamam la. Juróom ñaareelu maamam moo baaxoon, barkeem mooy topp ay sëtam ba tey ay yonent ñoo leen di liggéeyal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.